Jërëjëf mbokk yi, ami internet yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen. Ñuy waat fi nga xam ne moom mooy Grand Yoff, ñëw seet si sunu copain Ñami Ñami, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, bëgg a waxtaan ak moom ci weeru koor gi, parce que en ce moment ñun ak ñoom ñoo bokk weer bi, ñoo weer, ñoo woorandoo. Kon lii mooy wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Noonu la demee. Dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo ak ami internet bi. Ñami, maa lay nuyu di la bëgg.
Maa lay fay di la bëggee bu baax. Naan ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yeesu Kirista, maa ngi sant Mama Mari bu baax. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax a baax, sant sama mag, sant sama grand frère rek lépp, di nuyu sama staff, di bëggee képp ku dëkk ko Njaaw, képp ku dëkk Grand Yoff di ko tiitaroo, maa lay bëggee, di la nuyu, di la bëggee, di nuyu àdduna wér képp. Waaw, di jégaluwaat ñëpp ak, waaw, di balwaat tamit ñëpp ak, waaw.
Macha Allah, Ñami Ñami, làmbo ak koor, tey ngay mbër di entraîné, koor gi ci làmb ji, naka ngay doxalee entraînement yi?
Waaw, métti na lool, xam nga, parce que làmb dafa toll foo xam te ne instant yii nii, xam nga, dafa métti. Waaw, bilaay, dañuy woor nice, surtout man moom damay woor nice. Waaw, 8 heures laay ndogu, minuit ba 8 heures damay suul samay tànk. Matin bi parfois ma dem entraînement, ñëw, ça dépend si xol bi lu muy laaj rek. Ngoon si ma ndogoo pare ma demaat. Mais instant yii moom maa ngi maintien nice, maa ngi door matin di door soir. Waaw, mais koor gi ñu ngi maintien kon ni ko doon gérer rek, di ñaan ndimbal nag. Waaw, ci café gi fii. Waaw, ñun ay chrétien lañ, mais dañuy joxe ndogu kon musulman yi. Waaw, bu musulman yi bu ñu joxee musulman yi ba musulman yi woor boo wari, ñun ñu yeggal sunu koor boo wari. Waaw, teewul ñun fii nii musulman bi chrétien mënoo ko xañ, parce que fii ñun ñëpp ñoo julandoo. Waaw, mais aduna musulman chrétien yëpp yooyu amul, ñëpp benn Yàlla ji lañuy jaamu, xam nga, na nice rek. Waaw, di watewaat di wala bu baax ci café gi gaan. Waaw, ñu may ñu café ma ñu suukar ku si mel ay formation mel ni booba léegi ñu koy woo, dégguñu ko. Waaw, ay mooy loolu Saldia, waaw, ay Ousmane Sarr Pro yëpp ñu ngi leen di woo. Waaw, ay Père Mbaye Diaw depuis Espagne. Waaw, ñu ngi koy woo nice. Waaw, mu ñëw jàpp si. Waaw, di la woo it nice. Waaw, di waat site bi lépp mu ñëw jàpp si.
Noonu la demee. Yow sama waay nga, ñoo ànd ci lépp, taaxalikoo wuñ. Mais tey ñu ñëw ci sa làmb, depuis ba nga bëree ba léegi, pour nga bëree waat dafa yéex. Lan la mooy problème?
Waaw, def ma bëre loolu moom du yoon, xam nga, loolu du yoon. Man def ma bëre ba léegi ni war ma toog sa instant yi nekkuma si reliquat wala ma nekkuma si avance. Xam nga, loolu du yoon. Mais xam nga, fii temps bi kumba am na ndey, kumba amul ndey. Ñoo de boo amul staff bu baax, amul encadrement bu baax, da ngay sonn, dañ lay tardel. Xam nga, man sama booy njaawe rek laa am, xam nga, ak sama waa gaal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu may dimbali. Waaw, mais tet, maanaam tet boo xam te ne war na mën a dimbali, man amaguma ko quoi. Waaw, léegi tey jii man maay sama tetu bopp, maay sama esprit bopp. Maanaam tey jii, xam nga, tey jii maanaam yaa may wax la ma def ba léegi bëre woo affaire yoonam. Tey jii maanaam bu nooyoon day bëre. Sénégal ñoo war a bàyyi di utiliser doomu aadama.
Ok.
Loolu du yoon.
Lan moo waral loolu?
Waaw, ndax xam la ma war a looloon tey jii nii, maanaam bëgg lu yomb moo tax ba léegi man gars yi jox guñ ma avance. Tey jii, xam nga, waaw, ko doon jox ay, waaw, aja garaam bi amal jaamu rek, ko doon jox ma la suba ay 300 000, xam nga, di ko jox ay 400 000, def ay 600 000, 700 000, ba kooku léegi bëggatul loolu noonu. Mu leer na ne kii nii li muy laaj nii c'est normal ñu fay ko ko, parce que instant yi kii nii moom niveau am weesu na foofu noonu. Parce que damay gis ay boy yoo xam te ne ñu ngi fii ci Grand Yoff fii ak feneen ak feneen fu dul Grand Yoff fii. Samay morom la, ñeneen ñuy ànd, ñeneen ñu def lépp. Du ma lim tur nag, mais xam nga, du wax bi kenn moomu ko nag, ku ko taf sa bopp yaa xam. Waaw, xam nga noonu la demee. Mais xam nga dañuy fayeeku gaan loo xam te ne man su waay tey jii man du ma ko fayeeku ba pare, man su waay man ñoom li may yóbbu ñoom duñ koy yóbbu.
Ok.
Am na ay cinq personnes yu may àndal, mun naa leen limal mbëri, ay cinq personnes ñoo xam te ne tey jii nii lan ñu ngi laal ay kase ay millions te ñooy ànd matin soir, te lu ma yóbbu stade duñ ko yóbbu stade.
Waaw. Yow munoo laal loolu.
Te man mënu ma laal looloon. Après waaw, xam nga ñooñu noonu la ma waral ñoom ñuy fayeeku loolu noonu.
Te yaa leen ëpp mbooloo. Ok.
Aja zag bu ajana day seet rek, kii mooy zag bu ajana, day nantewu rek yër dëgg lépp.
Link la wala?
Waaw, bilaay.
Lan moo waral ñuy fay ko loolu? Link la wala?
Waaw, du lëgg, maanaam dañ ma gën a baax staff quoi. Xam nga, tey dañ ma gën a baax staff.
Ok.
Waaw, dañuy génn, xam nga, am ñu leen lijjantil combat bu baax. Léegi ñeme boo koy woo di nga jot keneen sax, mais xam nga mooy loolu noonu. Man dama xam la ma tax ma tegle sama quatre combats yi. Dama ne xaas am defet, newaat xaas am defet, moo tax ma enchaîné pour amaat ay victoire.
Ok.
Mais moo soroxal sama bopp amaat ay victoire. Il est temps que man ma reculer pour bien sauter. Sama yaay li moo diwtiir lay jaay. Yow xam nga lu baax lu ma lay wax ne sama gaal nga jógee léegi nga maara bi. Waaw, gi nga fu mu nekk bu ma génnee noonu. Man maa fay doomu góor, sama mag ci kaw lay fanaan. Man sama néeg, néegu yaay ngay njëkk a jot après sama néeg. Xam nga kon koo xam nga taxawaay prisonnier la taxawee. Sama néegu yaay nga njëkk a dugg doog a dugg sama néeg. Waaw, kon dafa métti gaan. Man làmb instant yi amul dara, lu amuma dara lu làmb. Su ma gaay fayee lu ko jar dinaa bëre, mais su ma gaay fayee loo xam te ne ni gaan du yoon bañ a bëre moom moo koy gën a, parce que yoo xam te ne dañ may minimiser, ñàkk fayee da la ko waa.
Ok. Mais kan mooy sa ménager yow?
Waaw, moo tax Assise.
Mais As mooy sa ménager. As ménager bu mag la, war na la mën a teg ci bon condition ci journée yu baax.
Xam nga ma tey jii nii, xam nga la moo ump sénégalais.
Waaw.
Sénégal la ma ëmp.
Waaw.
Maanaam boo nekkee baadoo la, duñ la bëgg a remplir pour def la millionnaire, dañoo soxor.
Ok.
Da ngay nekk si yoon, ñëpp xam ne yaa ngi si yoon, duñu mun si yow dara. Nit ki boo mun si moom dara, boo koy yàq, boo ko soxoree, fii Yàlla la. Chaque chose en son temps, tout va faire sauf le pouvoir de Dieu. Sunu borom kuy woo bët moo la gën a woo bët. Yàlla nu nit ñi toll noonu la Yàlla toll, te kenn la. Kon ñun mënuñu ko jaaxal. Li ma war a lekk ba illaa abadan moom laay lekk, kenn mënu si dara. Mais maanaam nit sénégalais moo soxor. Duñu dañuy gis nit ki la nekk si yoon, dana am ay millions sax, ñu ne kii xaaral rek ban dalasi yi fekk ko fa.
Mais lu waral loolu, ki ñaan googu?
Maanaam Sénégal loolu xolu sénégalais la. Barki Serigne Bamba la ma waral Yàlla sunu borom wàccee Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Naar dafa woo bët, moo tax sunu borom wàccee leen yonent bi. La moo tax Afrique ñun sénégalais yi nii xoolal soxor woo bët. Sunu borom loolu la war mu wàcceel ñu Muhammadu kii Serigne Touba pour mu ñëw jàngal ñu wan ñu yoon. Mais Serigne Touba war nañu lu nekk, naar yi ñoo gën a woo bët, Muhammadu Rasulullah war na ne lu nekk ba léegi dund boobu moo fi am. Waaw, sénégalais maanaam ñun dañ soxor ko waa daal, ñu laa ko mën a waxee. Xam man sénégalais laa. Man ñi fiy ñor de sénégalais ko ñu ma nekk sénégalais, maay candidat Abdoulaye Wade, maay candidat Macky Sall, ñaar yëpp mi ngi si man. Dama la koy firi un firi la deux, dañoo yéenantewul. Man tey war na Yàlla du ay caaxaan, ay bëre 700 000 instant 800 000 1 million nii bon bañ a bëre moo gën. Sama combat laa la waxtal nii, BRT bi du daw. Yow sama combat du ñëw si koñu fii.
Yow moom da koy mobiliser moom.
Cet ba cet.
Li gars yi di laal war nga ko mën a laal.
Ay huit car laay génnee fii ñoo xam te ne du bokk ak man suwaay engin yeeg taxi yeeg ak ñu may topp di daw ba stade. Man damay jooy sama combat yi mu mujjee daan nii, damaa jooy ba stade.
Surtout journée yu baax yi ne fi, ay jàmbaar, ay Baye Ndiaye. Journée yooyu noonu, pourquoi pas Ñami waru ci dugg?
Waaw, pourquoi pas ñami mun ci, parce que ñami xam nga staffam dëgër na de, normal staffam dëgërul. Wax laa la wax de, maanaam staffam dëgër na, staffam dëgërul. Léegi ñami maanaam mooy don boo xam te ne tey jii nii man xoolal ñu barki Serigne Bamba tey jii xoolal ñu éviter plateau guddi ak a bëri. Yow sama waay nga te éviter nga ma, xam nga tey jii man yow waaw yow boo ma éviter plateau gisoo ma rek, xamal nu mu demee la.
Léegi rek mi ngi ñëw, maa ngi wax sa waay. Dëgg la,
Bo dama éviter man la ñami su ma ndogoo pare ba dem entraînement, su ma ndogoo pare bu ko boole man soo dem entraînement ñëwaat plateau day métti.
dëgg la, effectivement, dëgg la,
Comprendre nga, te yow sama waay nga, du ma la bañ a looloon.
dëgg la,
Mais am na ñoo xam te ne nii mënatuma si ñoom loolu parce que du ma tirse. Man tey ji xam lu ma gën a bañ, ku ma jàppee dof. Man du ma dof. Billaay wallaay tallaay, j'ai fait les bancs mais j'ai pas long dans les bancs. Quelqu'un ne me torture pas, quelqu'un ne me fait du mal. Billaay wallaay tallaay, na nice rek.
Macha Allah, ñu gis ni sa làmbu tey yaa ngi Grand Yoff. Tey ku ci mel ne Zarko, mën nañu wax ni moom it bokk na ci leader yi nga xam ne foo tuddee Grand Yoff tudd ko. Mi ngi bëree ci ay journée yu mag. Est-ce que moom tamit yéen a ngi déggoo? Parce que des fois dinañ may mbëri mag yi seen journée yi ñuy bëre ñu ci dugal tamit seen ay poulain de.
Waaw, loolu am na. Man xam nga écurie Padiaw laa nekk.
Waaw, mais yéen a bokk Grand Yoff bi.
Zarko Grand Yoff mbooloo la nekk. Ñoo bokk Grand Yoff.
Waaw,
Xam nga da ngaa wax ay problème am quoi, moo tax ma mooy ñëwaat rek. Man dëgg la, Zarko man problème am laa parce que sama grand frère la, sama lépp la.
ok,
Man problème am laa. Xam nga tey ji Zarko tamit lu mu nekk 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 borom baax, nekk nekk champion, du nekk écurie am.
waaw,
Comprendre nga, am fa ay boyam, am fa ay problème am. Nga ne ko Zarko sa combat bi tànnal trois personnes. Zarko di tànn ñemi ñemi wala di tànn keneen te nekk écurie am.
ok, waaw,
Si ay comprendre, écurie am lañ njëkk a tànn. Du loolu soxor quoi, maanaam loolu mooy yëfu nit.
effectivement.
Waaw, tey jii xam nga la mooy waral don bi nii. Promoteur yi si boppam ñoom bu ñu ma ñàkkal fayda, nañ ma fay loo xam ne moo xam nga, nañ ma fay lu ko war, waruñu ma ñàkkal fayda.
Yow Ñami mer na de.
Man yàqamte ma sama carrière. Ma dama fi seddoo ay jackpot ak ay jàmbaar fii, laay wallaay ay millions lu bokkut ak làmb. Ma jël millions yëpp gedd, jël làmb dëxañ ko. Ñëw sama premier combat, xam nga ñaata nañ ma fay? 100 000.
Nañ la fay.
Waaw, sama premier combat te damaa mobiliser. Sama deuxième combat mobilisé, ñu fay ma 200 000. Ma dem daan. Sama troisième combat ma mobiliser, ñu fay ma 400 000. Xam nga ma ni kon maa ngi doon wax samay prix kase.
Waaw, yaa ngi koy bëgg a wax de.
Sama quatrième combat ñu may fay ay 700 000.
Non, Ñami romb nga foofu.
Ah, dañuy waxtaan quoi.
Pur du vrai romb nga foofu.
Waaw, prix dëpp ma ñëwaat nii gars yi ma fay ay 800 000. Kon sax combat xam ñaata ñu may tegal? 100 000. Man ñàkku ma fayda fii wala am na loo xam ne sax bu ma ko di wax fii nii, barki Yàlla. Man ñu may
Ak ay adversaires yi ñu lay wax du demee noonu.
alquraanu karim, ñu may àndal ñëpp raxul ngaaxa. Ay nante rek lay àndal, ay jàmbaar, ay nimza rouge, ay nimza noir. Du ma ànd ak benn nimza blanc mu may sonal. Ñu may àndal lépp xoolal dañ ma yéene. Barki Yàlla, kon ni ma xool ni ma yeewoon nii, xoolal moo xool léegi-léegi ba am entraînement, dina am essence bu doy, dina am weccet bu dëgër këcc, sama wéef sama wéef day ñëw.
Te gars yi ñoo la koy jox.
Di si nuyu wala benn sama benn gaan bu bobas depuis kaaw, rappeur la, Mamza depuis kaaw, kooku namul dara. Jàmbaar may woo ne ma ñemee bul yàq am na sa carrière. Mu ne waaw, mu ne ma wéef naa la léegi demal 100 000 wala 150 000 lépp pour xoolal ne ma entraînement wal bul yàqam de instant yi ku la fay 800 000 700 000 bu ko ndey laal 1 million jëm kaw ma bëre sama beneen combat après maa xam dañuy wax de dëgg ko waa man
Jo Ñami pourtant mi ngi wax vérité nag.
ay neuf bloc laay jaay.
Man ñu may woo si town bi, ñu may woo si town bi, nekk ay journaliste wala nekk ay médiatis, nekk ñoo xamante ne ay lambaloog lañ, ñu may woo ne ma ñemee bul jël sa kase bi fi nga jàpp dëgg la. Mais man kenn influencé wu ma ne, pour te dire la vérité. Oh nun da ja kenn influencé wu weeru koor bi ma koor nii, kenn influencé wu ma. Man maa xool boo xool boo xool man il est temps sax ma jënd benn zeng bu 1000 yokk gaan suñu nekk gaan. Alquraanu karim, je te le dis devant le Dieu, kii mun na ma témoigner, kii sama grand la Palmas, barki Seexul Xadim, je te le dis devant le Dieu. Sama quatre combats yi ma bëree ba léegi bëri naa pare, mosuma lekk sama xaalis 20 000.
Sa xaalis yi ñay fay.
Sama xaalis bi may fay mosuma si lekk 20 000.
Loolu yoon.
Sama combat yi passé damaa bëre ba pare, sama compte, sama lépp manqué 360 000, 350 000 ak 3000 dafa lekku. Barki Serigne Bamba, xaalis boobu maanaam moo sama xaalis la de, mais dafa seey.
Ok.
Loxo jógul ba tàqul bàyyi doo ko taaxal média di ko wax. Te am na ñoo xam ne sax bi nga ko déggee wax ko média du leen neex. C'est que gars ñoo war a absenté. Man jàmbaar laa, damaa changé ay bandi ci Grand fi, ay jàmbaar ñu ma gën a nekk colossar, maa leen tax ñu dugg si làmb ji.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ay cikili caacoo booyee noonu yëpp, xam nga bu ñu duggee si làmb sax à cause de ñami-ñami ñoo nekkoon ci kaso bi di ko dund.
Te ñu ngi laal xaalis boo laalul. Ndeysaan.
Lu nice génn ay seet taalibe yo cat maintenant ñooñu lu leen gën a attiré si làmb si laa bokk. Parce que xam nga man yàqkat laa ni ñoom génn nekk si làmb, ñu génn dégg ñami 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 ñami. Au commencement ñëpp naan damaa dof nag, mais après à la fin ñëpp xam ne kii doful gën a jàpp ko dërëm wokk ko nitum njaay la. Comme tey wala saa yi xoolal bëre yooyu noonu ci gëdee man moom gënu moom.
En ce moment Laurent lay bëreel ci bis bu mag lay bëreel, Lac de Guiers Ada Fass le 4 avril.
Cigili gënu ma mobiliser, dañuy waxtaan ko waa alquraanu karim. Cigili man gënu ma mobiliser. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, man gënu ma mobiliser. Man ñu ma gën a mobiliser si làmb xam naa leen. Man làmb instant ñi ko ma fi gën a mobiliser, man nangu ay Luis Ndiago, ay Ada Fass, ay Diop 2.
Ok.
Yenn mbër yi mag yi ñàkk fayre yi sax bu ñu bokkee journée laay laax ila laa su ma bëree daan ñibbi yow ñu dàq la dootoo bëree parce que duñ la soxla.
Stade bi vide.
Ñàkk ma fayda. Alquraanu karim yi c'est si devant la jë gi nga wër na yàlla man gi nga Grand Yoff ron. Man mbër maay bëre fii nii école, xale yi duñ jàngi, xale yi duñ jàngi. Lu garaaw laa lay wax nii, dañ ma fay lu ko war. Man jooyu man tax benn promoteur, maay liggéey, maay làqatu sama ruq, xam naa lu may entraînement te maay góorgóorlu. Sama yaay daal mooy fii ak mu ngi dund, yàlla may lu far ak wér ko yaram.
Ndeysaan.
Du ma taxaw si bu nu ko kenn di la ñaan ndekk wala añ. Sama papa gaañoon nag, sama yaay baana baana la. Waaw, damaa bàyyi lépp ndax moom, mais mooy mi mooy soutenir si lépp.
Ndeysaan.
Sama yaay damay jox sax di xalaat, ma koy jox sax du ma lekk gaan.
Ndeysaan.
Waaw bilaay.
Macha Allah. Fi làmb toll coow li bari na en ce moment, làmb tëj nañ ko tëjuñu ko avant ñuy dugg ci koor gi am na làmb yu waroon am mujjul woon am. État bi gars yi depuis ba ñu tollee fii làmb ñu ngi doon wax làmb ak état bi, est-ce que bëgg nañ làmb, est-ce que bëgguñu làmb? Lii bu amee est-ce que duñ leen gën a dëkkal foofu?
Non, état bi dañoo juum rek. État bi la moo tax man état bi dañoo juum, état bi dañuy nantew wala moo dañuy nantew. Tey jii ñëpp xam nañ ne weeru koor làmb day pause.
Waaw.
Ça fait occasion xam nga ñu posaale ko fa yàlla coow li fi amoon, coow kirim bi.
Ok.
Li may waxaat rek laa si waxaat, ñoom bu ñuy toog ay moor yu bëri ñoo waroon ñu toog.
Dëgg la.
Te ñoom dañ fi fekk làmb. Jomaay séeréer la, Sonko soose la, xaw ma joolaa la. Jomaay tey jii moom ay maamam ñoo fi indi làmb. Comprends nga? Ñun ñu safoo si loolu. Man malfaiteur laa, parce que Serigne Ba dama ko doon dund nice, mais dama ko bàyyi.
Ndeysaan.
Làmb moo ma changé.
Ndeysaan.
Rey nit rek laa deful. Samay morom yi ju bëri tamit làmb moo leen changé. Tey ñoom buñ fi teewee làmb Nimza ruus yi ñuy bañ, damay wàccaat si télé bi de, dama mun naa agressé, mun naa sàcc, mun naa jaay ji yàmba, parce que dëkk bi amul liggéey.
Amul liggéey.
Ban liggéey moo fi am? Dëkk bi amul liggéey, amul réserve publique, amuñu fenn foo xamante ne ay mécaniciens si dëkk bi sax, mécanicien engins yeeg mécanicien oto yi sax amuñu fi place. Nga naan da nga fiy dindi làmb, cag-cag yi amuñu fi place. Ban place nga fay def fekk fay cag-cag ñu taxaw lundi ba mardi te kenn dàqu leen.
Mais ñami man dama gis ne ñami relation yi gars yi di am, est-ce que ñami am na ko ak mbër yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee les VIP, mbër yi mag yi, am nga ci kenn relation?
Barki Serigne Ba, maa jégalu si kàddu gi, mais VIP du puub.
Ah.
Barki Serigne Bamba, yàlla rek mooy VIP. VIP dina dem duus. Man ñeew ma ay VIP yi de, man yàlla rek laa ñëwee. Nee naa la sunu borom pattul gumbawul nu ñu toll noonu la toll te bett kenn la. Waaw, kon moom rek lañ fiy xaar, xaaruñu fi ay VIP, xaaruñu VIP.
Kon amoo ci relation ci ñuy tuddee VIP ci kaw?
Ah, VIP bi, ah maanaam mbër bu mag.
Waaw.
Waaw, ay mbër bu mag kay bu dee VIP ku si mel ni tey jii Siteu sama waay la.
Siteu.
Waaw, yel bi sama gaan la. Waaw, moom jàmbaar la, Siteu sama waay la. Waaw, moom moo ma wan loo xam ne tey jii moom laay toogal télé du ko fi kii. Njool su muy dem États-Unis Seck ñoo nekkoon gàlle, man moom Siteu ay ñoom taalibe yenn bërë yëpp ak sama benn gaan vieux ngóoloo bërë dund ma lu nice lu rafet. Parce que boobu Siteu indi ma fa woon, Seck moom fa indi woon, parce que man a Seck la woon, mais bërë maanaam daa mel ni sax man maa ko fa indi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga ñun ay njaago lañ, loo ñuy def rek lañ lay def, nekkuñu ba jakkin, boo ñu téewee dañ lay téye.
Waaw. Ndeysaan.
Moo tax may la man ku may jox laay jox, ku ma yéene laay yéene, ku ma sarax laay sarax.
Boo mënul si man dara, mënuma sax si yow yëndu. Boo deewee essence taw duma la ko solal, du ma ñëw, du ma dem Yoff wala Saint-Lazare. Buggoo ma kay nu la soxlee essence taw du mënuma si yow dara. Man noonu laay joobee de, dooy caaxaan.
Macha Allah, coowam ak Balla Gaye noo ko gisee? Coowam ak
Ay Thiaw ak Balla Gaye tamit dara, yel bi ñàkkul fayda te du booy kenn. Waaw, tamit moom du sax, du nit la, barki Yàlla Siteu du sax. Siteu jàmbaar la, champion te Baay Faal la, yëg nit. Loolu laa lu ma siy wax.
Mais est-ce que waroon nañoo egg foofu ñoom ñaar kàddu yi ñu wecconte?
Xam nga la moo tax kàddu yi bu ma sori, daam ay booy xam si commentaire ay profiteurs lañ ko waa, te man zooke laa.
Dañ ciy wax.
Man xam nga laa bëgg rek ku siy wax rek daan ñeme nii ak nii da ngay génn nga interpellé ne ñeme nii ak nii ak nii ak nii.
Mais est-ce que boo faree les Siteu gars yi duñ dal sa kaw tamit?
Man foofu wax laa la wax de, man faralu ma Siteu, faralu ma Balla Gaye, mais wax laa la wax, ku mun si man dara laa mun si yow dara.
Ñoom ñaar ñëpp lu ñu wax waruñu ko wax.
Siteu sama waay la, Siteu laa mun dara instant yii nii parce que sama nit la. Siteu boo gisee ma koy may wax si moom ni sax du moom Siteu. Billaay walaay tàllaay, Abdou Seck la njool mooy sama gaan. Waaw, kooku moom jàmbaar la, kooku maanaam nit di nga nekk bandi sax di ko dund sax fekk doo bandi waliw nga.
Mais combat bi moom est-ce que dépassé wu ko combat bi moog Balla Gaye?
Kon dépassé Siteu combat moog Modou Lo tamit combat la. Siteu combat moog Balla Gaye combat la. Balla Gaye jàmbaar la, champion la. Balla Gaye kenn mënu ko fi waxal dara, ay gaynde bu màggete yëpp ay xaañu la. Balla Gaye moo fi fabeere Yékini jàpp fi ay jàmbaar daan leen, amaana tolof tolof moo ko dal rek, comprendre nga? Waaw, mu loolu am lu wax lu nice. Sakes ta micro tim na fii ma rey ko naan Sakes moom ñaari góose mi nii, man noonu laay joobee. Man xoolal tampi.
Dugaan na Grand Yoff.
Waaw, kan moo dugg Grand Yoff?
Sa Thiès Japon la jëm.
Du fi am dara.
Ah, moo leen daanoon de.
Non, mënul nekk, du fi am dara. Barki Serigne Bamba. Waaw, kantaana Siteu nag sama waay la ko waa. Waaw, Moustapha moom jàmbaar la bilaay. Siteu lu nekk si jëmm ji nu muy doxee, nu muy noonu moo nekk ci xol bi noonu lay doxee, amul problème. Dafa yëg nit bilaay walaay taalaay. Man maa gis loolu ko waa, di si nuyu ñoom wëcce gaan DG ah gaan maa lay bëggee nice, barki Serigne Bamba. Ñooñu samay gaan lañ, ay taalibe. Waaw, ay Babel booy ñoo newoon jeel quoi. Waaw, ñoo ko dundandoo man ak ñoom. Waaw, muy neex muy métti. Waaw, bilaay du daw peloton.
Macha Allah. Am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Ñoom suñu ma seetaanee xam ne kii du daw peloton du dara. Man du ma kanaara, man milieu aw ma papa si milieu. 21 mandat dépôt la am, musuma problème bu bon, lépp agression la li njaa. Kon aw ma papa si milieu. Te di ko jégalu, di ko kenn du ko ndamoo. Di wax sa benn gaan ko waa gaan junior gaan bilaay su ma ko waxul ak goreewu ma.
Waaw. Fu mu ne si jël bi.
Junior mi si jeel bi. Junior sama gaan la, sama waay la, sama nit la, sama mbokk la, sama deret la. Junior doomu Grand Yoff la. Su may wax si Fallou sax dama koy fàtte, mais après damay métti quoi. Damay toog fu kenn nekkul, damay xam ne lii dafa ma métti parce que dama koy peer. Mais gi nga junior an Fallou ñun ay nit lañ ko waa.
Waaw.
Junior deful dara.
Ndeysaan.
Sama bakkanu yaay, je te le jure devant le jag weeru koor bi ma nekk nii. Barki Serigne Bamba Yàlla ma tiim au nom de Dieu laa jàkkaar lool. État moom adduna ñoo may seetaan. Junior deful dara. Booy junior mooy xëpp gal, mooy sotti baari gàllaaj, mooy sonn si papa baari baari gaan.
Ok. Ndeysaan.
Baari c'est normal mu nekk Maroc, booy bi namm ko, booy bi tax ay convoi ancien ak gars yi fi ñoom buubu si ñoom ñëpp dem di jëli ji baari papa Pikine. Jour boobu dew ma woon parce que maa ngi woon sama préparation combat quoi.
Waaw.
Booy bu ñu demee jëli ji, bu ñu demee ba jëli ji baari noonu, xam nga dañaa jàpp ay anciens yu bëri. Léegi anciens yi ñu jàpp, ancien c'est la bokk. Bu ñu ñëwee ñu ko négocier, ñu leen dem leen ba suba, bu ñu jox leen anciens yi. Booy bu ñu xëyee ñëw dañ leen fa téye. Gars yi di leen jaan dafa dem, gars yi dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi ba gars yi defaree leen korok.
Ba sànq ci suba.
Ba sànq suba ba boo léegi booy ñu si kaso bi depuis baari baari ak Tafa Gueye bu gars yi jógee Maroc te booy defuñu dara. May wax damay lancer rek message quoi si ministre de la jeunesse bi ñu fi teg nii te kenn gisugu ko, kenn xamagu ko, comme moom liggéeyul.
Message waaw.
C'est comprendre man damay wax dëgg gaan, man noonu lañ ma sàqee élément Yesu Christ la si Medina Mouri, si que Medina Mouri nga ko porte pas Medina, nga ko porte pas vive. Xam nga la wax nii, su ma ñemee damay dee, su ma ragalee damay dee, maa xool bu ma si neex ma jël ragal wala dee. Kon tampi comprendre nga booy junior dañ ko war a bàyyi, deful dara. Di wax gaan ministre de la jeunesse bi ak ministre de la justice dañu xoolaat gars yi quoi. Oh noonu daja booy woowu électricien la xom plombier liggéey wàcc la xam. Man mii di bëre sax moo ma dàq bëre foofu, mais du mbër, mbër yi lay àndal te ñoo foowandoo ay plan laax yi ñoo ko dundandoo. Booy junior da ko gars yi dool compréhension gaan. Bépp mbër bu nekk Grand Yoff nag gaan instant yii nii il est temps ñu taxawu gaan booy junior. Parce que xam nga ñun booba léegi maa yuuxu ay fàllu ay fàllu ñu koy selen zak xale yëpp di ko wuuxu te man sama deret mi si kaso bi. Fàllu yëmbal la dëkk, la mu waral ma koy défendre ndax fàllu ko waa ak Sénégal bi. Mais junior gaan moo ma gën a jege quoi. Mais au fond su ma bëggee fàllu du ma bëggee junior, damay gis ay business yi garaaw te junior ñoo foowandoo gaan xale ba maaga dawlandoo ser tondoo feeraay sàccandoo def defandoo lépp. Mais booy bi moom dafa jékki-jékki ma la suwaay jël lépp teg ko ne yaayam tànk bi sax daam problème.
Ndeysaan.
Booy bi liggéey la xam wàcc.
Ancien moom mooy loolu. Booy foo gis baari baari gis nga ko gaan. La moo tax ma si wax bu ko jàpp gaam nii, maa bëgg état bi gaan ak waa Grand Yoff ñu bàyyi si xel.
Incha allah.
Gi nga Junior nag bàyyi si xel. Tey xam nga tey la ñaata si weer bi?
Waaw.
Lendemain Korité, lendemain Korité damay def point de presse.
Ok.
Lendemain Korité à partir de 3 heures woo naa la si, woo si seen morom ak bépp média wax ne yaa ngi may seetaan.
Incha allah. Incha allah.
Mooy loolu. Lendemain Korité damay def point de presse, incha allahu rabin. Lendemain Korité damay def point de presse. Point de presse bi si wàllum kaso bi rek laay wax.
Incha allah. Incha allah.
Du ma tooñ kenn, non à la violence. Te loolu noonu ministre de la jeunesse bi moo ko moom, ak ministre ak ñoo xam te ne ñoom ñoo takk si wàllum justice bi ñoo ko moom. Duñ leen dépassé, duñ leen violé, duñ leen def dara. Te xoolal dañuy wax si yoon.
Incha allah.
Lendemain Korité damay def point de presse si Junior laa koy jëmale ak si Fallou ak si nekk ci kaso bi.
Incha allah.
Di jégaluwaat ñëpp.
Macha allah. Bëgg naa ci yow.
Waaw, fii la ëppee gaan, xam nga, di jégaluwaat gaan si kàddu yi. Xam nga buñ rafetee maay jégalu, bu ñaayee maay jégalu.
Lépp rafet.
Dina waxaat gars yi nañ góorgóorlu ñun chrétiens yi, xam nga, ak musulmans yi. Koor gi gaan weeru promotion rek. Di naan gaan chrétien ñun Jésus dañu dimbali ko waa. Ba tax na ne instant bu ñu xarewul rek duñ badar. Di naan je suis lui di je suis le chemin et la vérité et la vie. Nul ne vient au Père à part moi, il aura dans la lumière de la vie. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus, le fruit de votre travail, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs et à l'heure de notre mort. Amen. Di bëggee ñëpp, àdduna ñëpp, di jéeg di nuy Sénégal, di leen ñaanal jaamu yàgg fee lépp.
Macha allah.
Waaw, noonu la demee. Waaw, kii sama doomu ndey la, kii mooy Aliou Jambal Fou.
Aliou Jëngal Fu jëlal ma ko joo.
Waaw, waaw, mooy loolu.
Mu ngi noonu.
Waaw, Jambal xam nga mafia bi gaan mbër la, na ko gars yi jël nag.
Aliou Jambal Fu. Noonu la demee.
Waaw, mu nga tàggatoo gaan.
Mu ngi noonu koo koy Aliou Jambal Fu. Mais joo ñami ñami.
Ñii nag ñooy sunu wooyi gaan, sunu jigéen ñi xam nga ñooy jàpp si café, mais dañoo woo bët.
Waaw, ñoom ñoo gérer mburu yi ak yooyu noonu. Ndeysaan.
Waaw, mais ay jàmbaar lañ, ay champion lañ, comprendre nga? Waaw, dañuy góorgóorlu nice di jàpp si mooy loolu.
Ndeysaan.
Waaw, kenn du la wax.
Ndeysaan, noonu la demee. Ñami ñami du ñu doyal ci moom, moom sunu waay la. Mais nag lépp lu muy wax nag boo ko xoolee ba ci biir joo vérité lay doon. Parce que tey nit dina wax des fois, dina wax wax boo xam ne dina reetaanlu, dina wax wax boo xam ne da nga koy déglu nga xam ne wax bi xoromu la, mais boo ko dégloo rek da nga koy dégg, da nga xam ne li muy wax dëgg lay doon. Te li mu fiy wax yëpp ay kàddu dëgg lay doon. Kon gars yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñu xam ne àdduna bëggante dafa am solo, nañu bëggante jàppalante. Parce que moom mbër la boo xam ne wax na lu am solo ci làmb, mbër la boo xam ne ñami-ñami day mobiliser li gars yi di indi da koy indi. Kon tey buy bëree gars yi nañ xool yokkuteem li muy indil gars yi, gars yi ñu koy delloo, ñu koy dugal ci ay journée yu baax, di ko fay ay cachet yu baax. Parce que mbër la boo xam ne warul toog diir bi te bëreewul. Pour dire vrai, ah gars yi nañ waxante dëgg, ñami-ñami nañ ko fekk fii mu ne, ñu jox ko avance bu baax, dugal ko ci ay journée yu baax, mu bëre comme ay moromam. Loolu moom mooy dëgg. Li mu wax tamit ci kaso bi dëgg la, am na xale yoo xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, defuñu waxuñu, yàgg nañ fa. Ne leen état bi gersu, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Korité bi mi ngi ñëw, tabaski bi mi ngi ñëw, ñiy gracier nañu xool ñi ko jar ñu gracier leen. Ñi nga xam ne ñi ngi ci biir tooñu ñu kenn, defuñu kenn dara, yàgg nañ ci kaso bi, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax baax.
Lendemain Korité gaan sama point de presse bi, waaw, waxaale ko waaw,
Gars yi dimbali leen. Lendemain Korité day def point de presse, ñu ngi ciy woo presse bi yëpp incha allahu rabbi.
waaw, noonu la demee.
Man maa ngi fi di ci woo sama naataango yëpp incha allahu rabbi.
Waaw, bilaay dinaa la woo gaan.
Noonu la demee. Jo moom moo nekkoon ci cadrage, ñi ngi am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax, di ko bégee bu baax a baax a baax.
Waaw, bilaay, bilaay.
Jaajëf gars yi.